Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg. Ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Sëriñ bi nañ ko teg fa ko war a moom teg, ndax daa wax ne Cheikh Rafal li mu rawee ñëpp du liggéey bu bari, waaye fa ma Yàlla teg, fa ma Yàlla teg la ma Cheikh Rafal teg. Wax na ne Ibra Fall egg na ci bu doxan ba fekk may jëfe lu Yàlla tere, day jàpp ne Yàlla mi ko tere woon moo juum, waaye man Ahmadu du ma def lu dul noona. Ab murit foofu lay ne. Lépp lu ne ci sunu xol yi tey jii, lu mu mën a doon, bu nu bëgg ndey, bu nu bëgg baay, bu nu bëgg soxna, bu nu bëgg alal, bu nu bëgg wér, bu nu bëgg gudd fan, nan bëgg Sëñ Tuubaa te wéetal Sëriñ Tuubaa te dox jëm ci moom. Te sëriñ bi gënal nu sunu lii. Ñu maanaam ñu tekkiwul dara di këll-këlee sëriñ bi. Bépp murit boo xam ne mën ngaa toog ne diw nee na ci sëriñ bi nangam ak nangam, baa nga déglu ko ba mu yegg, la ngay wax sa dëgg Sëñ Tuubaa du dëgg. Ab murit war te attan benn kàddu bu dul noonu jëm ci Sëñ Tuubaa, ab noppam war ko attan. Ma ne sëriñ bi mooy sunu lépp, te suñu reyee ci moom day, moom day ba muy wax ca Musaylama lam ko wax, sëñ Mbàkke Buso ba mu yemee ca bay di daa taf kaalaam ne ko lii de bu ma ci teguloon sama bët, ku ma ko wax du ma gëm ne yaa ko wax. Mu ne ko Mbàkke, bu ne ko sëriñ Mbàkke, bu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama sang ba, képp ko ko bañ doo xam sama teggin xalima. Sunu yar, sunuy teggin, sunu bëgg jàmm, ku bañ Sëriñ Tubaa ca di ko noonu wala koo xam. Waaye tendeefal gi ëpp na ca fi ñu war a teg sëñ bi lañ ko tegut. Buñ tegoon sëñ bi fi ñu ko war a teg, kenn ci àdduna du ñemee këll-kële sëriñ bi. Ndax sëriñ bi fa mu tegoon yonent bi, teg fa boromam, defal na ci moom xëy ba koo xam ne ku jàkkaarloog sëriñ bi da nga xalaat leneen lu dul daay de lislaam. Waaye nag su fekkee ne nii lañ mel rek, lu ne mën naa xew. Sëriñ bi de mooy sëriñ bi. Dama wax ne alayhi salaatu wa salaam mooy ngën gi mbindeef, waaye Cheikh Ahmadou Bamba mooy man gi mbindeef. Mboolem ñi Yàlla bind, Sëñ Tuubaa ci man. Mboolem ñi Yàlla bind, Sëñ Tuubaa ci raw. Kooku la nu Yàlla wërsëgale. Nan xam li nu am mooy lan. Sëriñ bi, képp koo xam ne mbiram yaa ngi koy takk ci am xel, booy boo ko dem tëri doo ko mën a xam. Ndax sunu Borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama, dafa def ci moom benn appareil boo xam ne lu mu war a xam def na ko ca, muy am xel.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di ziare, teg sama ziar ci loxo Oustaz Abdou Diouf ci bunt bi, di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Lii mooy seytaane dëgg. Diw du juum, waaye Yàlla mooy aw ci digg ba. Lii mooy ak altaange ak alku, alku dëgg la. Yàlla na ko Yàlla wiññi balaa dee. Lii mu wax, wax na wax ju ñaaw, wax ju safaanoo, waxi bokkaale, wax joo xam ne ko dégg war ngaa dar sa gémmiñ, ko dégg war ngaa tudd Yàlla, muslu ci seytaane. Lii ku ko topp te dee ci, ci bokkaale nga dee, te ku dee ci bokkaale Yàlla lay jéggal, bu fekkee am ngam xel dofoo. Lii dafa ëpp. Lii ñoom buñ ko déggee dañoo war a génn weddi ko. Diw du juum, tudd Yàlla daal di koy moomale loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii mu wax day du waxi boroom xam-xam, waxi kàcc la, waxi bokkaale la, waxi naafiq la, waxi ko xamul dara la. Ñii ay jaayil saxa leen gën, mbaam saxa leen gën, ndax mbaam du bokkaale. Lépp ak mbaam moom tur wa rek ni mook animal yëpp a yem. Dama ko waxee noonu, mooy baadoo la, yàq diini ji. Lii nit ñi dañ cee war a jóg.
Lii moo tax benn kuréel, li may wax, wax naa ko léegi, benn kuréel bu aw yoon Sénégal amul. Kuréel yépp dañuy bokkaale. Topp kuréel ëpp naa def. Topp leen alxuraan ak sunna, sukkandiku ci Yàlla ak yonentam bi mu yónni ci ñun. Bu dee mag ñee nag, ku ci nekk la nga bind ci alxuraan ak sunna nga tasaate ko, jàngale ko, jottali kepp la, jottali kepp la, jottali kepp la, du laneen. Amul lenn loo xamante ni bi am nañ ko benn paar ci diine ji loo xamante ni bi ñoom Yàlla leen koo jagleel ci diine, amul. Lu may topp ak jottali, jàng, jottali la nga jàng. Ñu leen ëpp xam-xam dong lañ fi fekk te kenn xamu leen. Ñu leen ëpp xam-xam dong lañ fi bàyyi seen ginnaaw te kenn xamu leen. Am na ñu leen jàngal, am ñu leen jàngalaat. Boo toppan am na ñoo xam ne xamuñu leen. Defuñu fi lu fi kenn deful, déedéet. Luñ fi def defit la. Bu ñu leen jàngal woon duñu xam dara. Te li ñu xamakus néew seeni téere ko topp gis ci loo xam ne wérul, wérul. Kon day wax ni leer rek ni du ñuy maxsuum, dañ daa juum. Ku gis mbind moo xam da nga koo copier te mbind moomee ay bokkaale nekk ca ak wax joo xam ne du alxuraan du sunna, wax joojee bu fekkee ne sa xam-xam àgg na fa doo ko jottali. Kon ñoom ak ñàkk a xam ña nga wan ci ñoom. Te lu ñu mën di xamit dañ leen koy jàngal. Ay sëriñ lañ fi fekk ñu jàngal leen, te sëriñ soosee kenn foofu kenn toppatoowu leen, kenn faalewu leen. Loolu moo wér. Bu dee ci lislaam ji, jihaad ji nga xam ne Maba Jaxu sonn na ci, Maba Jaxu moom lañ gën a delloo ginnaaw, te ñoom ñëpp moo leen gurguroon yóbbu leen Saalum, aar leen ci saayir, ndax booba dañ daa lakk daara ak di leen rey. Moom tafsir Maba Jaxu bu ñuy wax moom la ñuy dellool ginnaaw, te ñoom ñëpp mën naa ne mooy seen baay ci diine. Kii ci Bawal baayam bokk na ci ñu Maba Jaxu yóbbu te Kajoor. Boo demee Ñaseen seen baay bokkan na ca. Boo ñëwee ci Tiwaawan gi seeni maam bokkan na ci. Ñoom ñëpp Maba Jaxu leen jiite woon ci lislaam, yiiran leen ni Yàlla rek a mën a yiire, mais ci saayira tax may wax. Ba ci Lat Joor mii nga xam ne ab ceddo la woon nekk fi, ba ko tubaab yi tëbalee ca moom la dem làqu ji. Waaye Maba Jaxu moom lañ gën a delloo ginnaaw, ndax ay sant ak i tur képp la. Kon Sénégal ay tappale képp a fa nekk. Nañ toppi alxuraan ak sunna, yooyu amul solo. Mag ñi lu ñu bind Yàlla na leen ko Yàlla fay, ak lu ñu jàngale woon te mu jub. Leneen lu ñu wax l'islam considéré wu ko bu dul ak njub. Bu tegul ci alxuraan ak sunna l'islam considéré wu leen ko, considéré wu ko. L'islam Yàlla yónniwu leen ci ñun. Ay nit lañu woon yu fi nekkan di jàng rek comme ñun. Jiitu ñu ñaa leen ay mag, am na mag ñu leen jàngalan, kenn xamul seeni tur. Loolu moo leer. Waaw, bu dee tafsir alxuraan bii kenn na ko fi def muy Ceerno Amad Dem bu Sokone, keneen defu ko fi ci ñoom. Defe naa bu ñu doon tànn téere moom la ñuy tànn. Waaw, kon nit ñi nañ gëstu seen diine te yeewu, te ñu am tawxiid, dëggal seen bopp, gëm Yàlla. Te tariixa yii ñu xool li ci dëng dafa bari, jar na sax tas ko, ndax dëngte yi bari na, bokkaale yi bari na, wax ju ñaaw ji bari na, xeex bi bari na, xeebante bi bari na, te lépp tariixaa ko waral. Ku topp alxuraan ak sunna yooyu yëpp doo ci def leen, di nga ragal Yàlla, am tawxiid. Wasalaam. Waaw, beneen bet lii day wane ne rek ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla, topp ñu yonentam. Kii ñu gëm nit la, moom la ñuy bokkaale. Dañ koo ñemewu la wax nag, daal di tudd Yàlla aw faneen fa ni moomul addina si, bindul nit ñi, du rey, du dekkal. Loolu ñemewuñu koo wax. Dañ ciy ànd ak nit ñi ni turu kese képp laay, gëmuñu ko. Ki ñu gëm mooy kii, te bari na ci. Boo indee 100 personnes ci ñoom, 90 yëpp moom la ñu gëm, gëmuñu Yàlla. Moo tax dañ fi bàyyi santaane Yàlla, topp santaane yi nit. Waaw, lii moo ci am. Waxtaan wax dëgg ci la. Voilà, gëmuñu Yàlla, topp ñu bi yonentam, faale wuñu saxaaba. Ki ñu gëm mooy kenn, muy kii ñuy tudd. Tanante da cee am ci kuréel yi, tanante am na ci. Am na kuréel yoo xam nag moom gëm nañu Yàlla, maanaam naa fekk fa nekk ak di tappale. Waaye ñii moom ñi ci ëpp, du ñëpp nag, waaye ñi ci ëpp laa wax, ñi ci ëpp kii la ñu gëm seenub sëriñ, waaye gëmuñu Yàlla. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ahlu sunna wal jamaa ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Cheikh Abdou Fall, ñoo ngi jël nuyoo bi rek di ko teg sa loxo nga jot ko ci mboolem ñu nekk ci groupe bi. Waaw, xam naa ne day daanaka lu mat a wax wax nga ko sax, daanaka daal lu mat a wax rek wax nga ko. Lii nii yaakaar naa boo doon wër àdduna ba mu daj doo mas a gis benn kuréel bu ñàkk war ma Yàlla nii ba nga xam ni bu njuumte dee lenn.
Doomu aadama mi nga xam ne nii moom la Yàlla bind ci matadi, moom dañ naan du juum, Yàlla moom mooy juum. Déggal ma jooju wax ju bon, déggal ma jooju wax. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Njuumte moom bu dee am, ñoom jàpp nañ ne seen waa ji du juum, Yàlla mooy juum. Loolu la waa ji wax. Muy lu ñaaw nag, lu yéeme, loo xam ne nii bu doon ci réew mu ñuy attee l'islam la, normalement kii ko wax dañ ko war a jàpp ne ko deq rendi, buñ paree sotti ko pétrole taal ko. Ndax kii kat ni muy ñàkkee war ma Yàlla amul fenn ci àdduna bi, yaakaar naa. Waaw, man nag man seen yëkkati seen gaay yii, yëkkati gi ñu yëkkati seen gaay yii, waaw, mais nit ki nan nga ko mën a yëkkatee ba pare te ñoom ay malaaka ñëw doon ñëw ñëwoon jàngal leen? Doonte sax man liñ jàng man buñ ko déggee daf may jaaxal, ndax nee naa leen nan nga mën a jànge alquran, jàng waxtasimoo bi ablillahi jamian wala tafarraxoo, ba pare wëlbati ko ñëw di sos ci diini ji, nga xam ne moo fa indi ferx-ferx ya fa nekk, ferx-ferx ya fa nekk. Man jàpp naa ne laay boobu buñ ko déggoon, diine l'islam du am ay ferx-ferx. Mbokk yi, nit ki daal nan nga ko mën a yëkkatee te ay malaaka ñëw ñëwoon jàngal ko? Xam nga loo tax ngeen xam ne Sénégal gis nga ku fa nekk ñàkkal nañ fayda sa maam, te am na ñoo xam ne seeni maam ñoo jàngal ñii de, waaye kenn du leen tudd, kenn du leen tudd ci àdduna. Am na ñoo xam ne seeni maam ñoo jàngal ñii, waaye du tax kenn tudd leen ci àdduna. Man suuxal nañ leen, man suuxal nañ leen. Xam ngeen loolu doy lu yéeme la, loolu lu doy waar la. Yow ki nga xam ne nii, yow ki ngay kañ, ay malaaka wocc ñu jàngal ko, ay nit ñoo ko jàngal, te kenn du yàgg ba kenn tudd ñi leen jàngaloon. Daa mel ne lislaam yi Sénégal mi ngi tàmbalee ci ñaari paa yee, paa bi nekk Kajoor ak paa bi nekk Bawol. Dafa mel ne lislaam foofu la tàmbalee ci Sénégal, waaye lu jiitu loolu moom ay lislaam am fa woon, maanaam loolu lay nuru daal. Te it ñooñu kenn jàngalu leen, fekk ñu fa lislaam, ay malaaka ñoo wàcc ñëw jàngal leen. Loolu ba yow boo dee dégg seeni wax da ngay wax ne lislaam mi ngi tàmbalee ci ñoom ñaar. Muy lu yéeme nag. Ah, Sénégal gii moo tax li ma leen di wax rek, moo tax coono mën na faa yàgg de, ndox yi naqari mën na faa yàgg de, sareti mbaam mën na faa yàgg de, sareti fas mën na faa yàgg de, ay jafe-jafe mën na faa yàgg de. Ndax Yàlla nee na walaw anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakaat mina samaa'i wal ardi. Waaye nag gannaaw ñoom ragaluñ ko, yaakaaruñ ko, da leen di seetaan rek. Fii day taw guddeeg bëccëg, 9 mois sur 12 lay taw. Lu tax? Mooy dañoo ragal Yàlla, yaakaar Yàlla. Fii ay chrétien lañ, mais koo ci defal lu baax da lay delloo ci Yàlla. Mr Abdul, God bless you, thank you, thank you very much, God bless you. Loolu lañ lay wax de, waaye duñ la delloo ci ay maam ak baay de. Waaw, man daal damay laaj, avant ñuy paa yii di ñuy tudd ci Sénégal, avant ñuy ñëw ci Sénégal, avant ñuy gane àdduna, maanaam kon l'islam amul woon Sénégal, kon l'islam mi ngi tàmbalee ci ñoom ñaar. Parce que man dégguma ñuy tudd ñi kenn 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 koo xam ne nii maanaam moo ko jàngal. Te nag man xam naa ne ay malaaka wàcc ñu jàngal leen de, déedéet, ay nit ñoo leen jàngal ba pare ñu suul jëf jooju nag. Jëf jooju dañ koo suul, dañ koo suul. Ay Maba Jaxoog ay université de Pire nga xam ne xam-xam yàgg na fa, yooyu yëpp dañ leen a gas suul. Ndax lan? Ndax ñaari paa yi lañ yëkkati suufeel. Waaye ndegam Yàlla ak yonentam la ñuy suufeel, astimaak ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, ndegam Yàlla ak yonentam la ñuy suufeel, astimaak ñooñu nag, wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Ablaye Diop. Waay Diop, Diop, ñu ngi lay ziar, la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Xal na ñoo gëj a déggee, mbaa yaa ngi am jàmm rek. Yal na Yàlla defal la jàmm yaram bi jaay si lu jot, sàmm la, xaar la, xiir la bi jaay si lu jot, gën a dëgëral làmmiñ wi, gën a yaatal xam-xam bi, gën a jàppandal daawo bi bi jaay si lu jot. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax na la naka waa South Africa, mbaa yéen a ngi ci jàmm rek. Waaw, sëñ Ablaye de, ah, yow de moom yaa ngi ciy liggéey de, daaw bi de yaa ngi ciy def li nga mën. Waaw, te nag mu ngi am effet de, mu ngi am effet de. Bari na ñu ne tekk waxuñ, te fekk jël nañ seeni décision ba pare. Ñi nga dégg ñuy wax ni yëpp mooy propagande yi rek, propagande yi ñoo ci ne. Waaye ñi nga xam ne seen bopp yi moom dénkaane wuñ seen xel yi premier degré, ñooñu moom fi mu ne nii ñu ngi xippi seen bëri bu baax. Premier degré bi nag dañoo lang. Waaw, dañoo lang.
Am na ci ñoo xam ne ay intérêt moo leen fa bàyyi. Waaw, waaye nag dara te ci gis koo xam dana lang ba mu yàgg mu génn de, danañ génn de. Caaxaan yi moom Sénégalais yi dinañ ci génn. Waaw, commencé dem jàngi, fexe am xam-xam, mën a defar dara. Waaye toog fii rek tubaab yi di defar dañuy jox rek ñuy consommer, te bu ñu waxee ñu naan suñ mag ñi, suñ mag ñi, suñ mag ñi, te mag ñi liñ fi def mëntaay sax ngooñ. Wax na daal, xam nga àdduna da ci gën a doy waar mooy kuy jay boppam daal, kuy jay boppam. Ñun mag ñu ñuy wax ñu mag ñi, ñetti mag ñi nga xam ne moom ñoom lañ gën a miin sax de, ñetti mag ñi nga xam ne sax dëkk yi dëkk sax, dëkk yooyu ñoo gën a sonn ci Sénégal. Ndox mu baax sax mënuñu ko am. Ñu bëgg ñoo rey naa mag ñi, mag ñi, mag ñi. Man nag li ma gën a jaaxal mooy suñ borom xam-xam yii, jàngkat tubaab yii nga xam ne ay borom xam-xam lañ, jàng nañ, riit nañ at sifir yi di gaa yi bind, te tubaab bi bind, riit nañ ko, waaye terewul dañoo ñëw di sëlëm Sénégalais yi quoi, di leen gëm looloo xamante ni balaa maa dee rek ma gis ab politicien bu jóg di taxaw di wax naan mag ñeeg. Non, da ngay waaru quoi, da ngay waaru, because ñoom ci ñi gën a takk Sénégalais yi ci lañ bokk. Waaw, ci ñi gën a takk Sénégalais yi ci lañ bokk. Ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci daara ji jàng ba pare topp ci lii, ñu ci ëpp daanaka ñoom amuñ dara luñ def lu dul lii ñuy def nii. Waaw, because amuñ benn qualification buñ mën a def buru topp ci wéy mag ñii di wéyee ka dajee ka conférence ka defee affaire. Waaye ñi jàng tubaab nii nga xam ne ñoom riit nañ alxuraan ci français ba comprendre ko ba pare wëlbateku xam ne mag ñi liñ fi doon wax ni yëpp ay gént la yoo xamante ni teguñ ko fenn, dañ doon nax nit ñi. Ñoom xam nañ ko. Mamadou Dia bañoon na ko fi, lànk ko, loo taxoon gars yi kaas ko ba dugal ko ci kaso bi. Léegi nag ñun ñu toog ba lépp technologie ñëw na weddi lépp la mag ñu doon wax, technologie ñëw na weddi ko, ñu nar a continuer rek ci lii te xamuñ ne aduna bi day daw, aduna bi doxatu, dox defatu ko, aduna bi day daw léegi. Balaa ñu ci xam dara nga ñëw Amérique fii, boo fi ñëwee nga xam ne aduna bi day daw léegi. Waaw, liggéey yu bari amoon fi amatu fi, liggéey yu amatu fi, lépp robot moo koy def. Saa waay liñ fi ñàkk ci ay liggéey yoo xam ne ay junne yi junne liggéey yoo xam ne nit a ko daan def, te fi ne ni foofu boo fa demee doo fekk nit, robot moo koy def. Ñun nag ñu toog rek saa waay topp paay yi, at mu jot ñu dajee màggal, gàmmu, cant, kokoto, siyaare général, daaka ja lu ne ñu dugg ci quoi. Waaw, buñ def la tubaab bi dina ñëw moomaan ñu comme ni ñu moomee woon bu njëkk quoi. Waaye dama yaakaar ne ndaw ñi, ndaw ñu bees ñii duñ ko seetaan quoi. Ak technologie ni mu avancé fi mu ne nii, ñu nar ñu tënk ci ay maam yi, non, ñi dañuy font quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw Dame Touré, na nga def? Touré, Touré. Waaw, wax nga dëgg de, ñun dëgg ñu ñoo déggante de, mais jàmm la rek. Ñoo ngi lay delloo ñaan bu baax a baax, di la delloo siyaare, di siyaare famille bi ak ñëpp rek. Waaw, xam nga loolu ngay wax noonu, maanaam xam nga sénégalais bi mus a génn Sénégal, yaay may ma ñeex ji, boo ne ko àdduna day daw, moom du gëm ne àdduna day daw. Wax naa ko ci suba ci audio, benn audio, nee naa leen jamono yi nga xamee ne Sénégal ay sareti mbaam ak ay sareti fas la ñuy transporter, maanaam àdduna bi ñoom li ñuy concurrence mooy avion yi sophistiqué yoo xam ne li ci am amul woon ci 5 ans yee passé donc amu ci woon 5 ans yee passé rek, ay logistique yu bees teq yu am ci avion yi ak ci oto yi ak ci train yi. Foofu la àdduna toll. Àdduna day daw, àdduna doxut, wax nga dëgg, day daw. Bon, restaurant yi liñ daan soxla ci nit, xam naa foofu ci Amérique lay rawee, liñ daan soxla ci nit dootuñu koy soxla, parce que léegi ay robot la ñuy am fay, maanaam dañuy defar li order pour customer bi ba pare teg ko ci benn tural, daal di yor remote, maanaam yor remote bi pës, mu daal di daw ba àgg ci waa ji order woon lii, mu daal di teggi teg ci taabalam, mu robot bi wàññi ko waat, ñëw ci kitchen bi, ñëw ci kitchen bi. Yow ngeen yaakaar ne àdduna dana toll foofu ba pare te Sénégal ñoom duñ xam ne àdduna day, àdduna gaawaay bi foo ko takk passé na ko. Dama ne am na benn dëkk boo xam ne nii masoon naa faa nekk, maanaam ba ma fay nekk amul woon ab robot booba. Gis nga South Africa, South Africa am na dëkk yoo xam ni niñ développé ci at yi l'an 2010 ak léegi. Maanaam fan yee dama faa dem bëccëg.
Maanaam fu ma gaaree ci boppam laa amut. Te maanaam soppi nañ yoon route yëpp, soppi nañ ko. Bu nekkoon deux voies, def nañ ko trois voies, parce que ñoom seen dëkk, seen dëkkuwaay dañuy prévoir ne oto yi day yokku. Moo tax dëkk bu xaw a mag la de, mais teewut mbedd yi dañ koo yokk, maanaam def quatre voies aller ba beneen ba ca def. Xam nga one way lay doon, one way nga xam ne kenn du daje kenn. Beneen mbedd ba ca des mooy doon sens contraire ba. Waaye gis nga àdduna day daw, day naaw sax laa lay wax. Sénégal nag raw na leen. Yow ki nga xam ne nii raw na la, te moom lam la taxoon mu raw la, bis bu xëyee ci lay xëy. Te yow li taxoon ñi raw la, bis boo xëyee ci ngay xëy. Mais yow fan nga yaakaar jote? Fan yow li taxoon ñi raw la, bis bu set boo xëyee yow ci ngay xëy. Te yow ki la rawoon, bis bu set lam la taxoon mu raw la, bis bu xëyee ci lay xëy. Mais kooku foo yaakaar nga xal ko xalaat koo jote? Non, Sénégal dañoo tardé tardement boo xam ne xamuñu ko sax. Man loolu moo metti quoi. Xam nga buñ ko xamoon, maanaam bu nit ñi dee tëdd nelaw, dootuñu nelaw, dañuy liggéey guddeeg bëccëg. Mais xamuñu ko, wallahi xamuñu ko, waaw.
Asalaamaaleykum oustaz Abdou Diop. Waaw, li nga wax laa lay dëggalal rek ci sénégalais, maanaam kër Bawol, li ko dalee lii Bawol ak Kajoor ak Saalum, ñett ñi maanaam dañoo aakimoo mbir mi ba pare bañ nit ñi xam li xew. Ma lay xamal nag ci histoire, bu fekkente ni ci àddina la rek, Tafsir Maba Jaxu 2000 sëriñ la boole, 2000, 2000 topp ay daara, indi leen foofu ci Saalum, ku ne mu daggal la. Bu dee waa Bawol la, dëkk boobu ci wetu Ñoora dañ fay màggale te mu siiw lool, moo leen ko daggal. Bu dee waa Saaluma, seen benn dëkk boobu te mu siiw lool, moo leen ko daggal. Kajoor seen maam deman na, waaye Maba Jaxu mu fi ne nii ñoom duñ ko tudd, ñoom ñëpp mooy seen bàyyi ci diini. Bu jàllee Omar Fuuti Taal mi ko jiitu, mi nga xam Cheikh Omar Fuuti mi nga xam ne moo jiitu Maba Jaxu, defe naa nee na gis na ko mu jox ko wirde bi. Waaye ñii ci des du seen morom, moo leen yiiran ñoom ñëpp, amanu fit di jihaar di xeex ak tubaab yi. Beneen bi, bu fekkee ci diine la, ci xam-xam la ñuy wut am mbind ak lu ñu way ak yëpp. Buñ ñëwee, boo doon jël Ceerno Amad Dem bu Sokone bii nga xam ne moo leen mujjee ñëw di maaseeg Baye Niass, Baye Niass lay maaseel, ku ci nekk daanaka sab taaw lay maaseel ci ñoom. Moom moo fi tafsir alxuraan ni ko xort bi tafsiré ak jëlaale yi ni nga xam ne ñooñ ni ñu tafsiré, Ceerno Amad Dem noonu la ko tafsiré. Bokku la nga jël alxuraan di ko firi, déedéet, da koo tafsir aaya bu ne fa mu la ko tax a wàcc ak la ca yàlla jubloog lépp mu def ko ba tafsir bi mat 25 ans la ko def. Bi mu génnee daal la fañ mënta dox. Ñooñu ñëpp bëgguñu mu siiw, voilà, dañ koy tànc muy kër yu am doole yu ñetti kër yi ma la wax, muy Saalum ak Bawol ak Kajoor. Waaye fekk na ngaa dem di jël rek borom xam-xam, Ceerno Amad Dem boobu ngay jël. Ay sëtam ak i doomam waxtaan na ma ak ñoom, nee nañu moom mi ngi ko jagleele mag ñi, ndax ay baayam lañu, mën nañ koo jur, ñooñ la ko jagleel, ndax nee na amal nañu yéene ja waaye defuñu ko. Waaye li wér te wóor mooy seen xam-xam fa ëggul, voilà. Bu dee ay way ak yooyu nag, ñoom ñoo ko bind ay way yonent bu tedd bi, duñ leen ko xeebal nag, yàlla leen ko yàlla fay. Waaye boo doon jël xam-xam, téere Ahmad Dem, Ahmed Dem bi nga xam ne moom la tafsir, moom ngay jël. Yeneen téere xam-xam yi Ceerno Ahmad Dem bind, yi ma ci xam 21 la, 21 yoo xam ne xam-xam la, jëlul téere keneen di ko tëggaat, xalaatu boppam la ko defee, muy 21 téere yoo xam ne xam-xam la, boo ko jàngee da lay xamal lu bari ci diine. Ba ci appareil bii bindal na ko ni dina am appareil bii, dañuy nit day taxaw ca glace ga di wax ak ki taxaw ci montagne yu tàng yii ci Afrique, Sénégal ak li ko wër, kenn taxaw ca Europe ca montagne glace ya di wax ak ki nekk fii te du am benn fil. Téléphone yi la doon wax booba, téléphone yi fa nekkan aman na fil. Waaw, nii la ko doon waxee, yooyu yëpp indi na ko. Maa ngi leen di siyaare bu baax nag. Par parloo nag man daa koo xamul. Waaw, su ma doon faral nag Bawol laay faral. Waaw, wax dëgg yàlla. Waaye nag par parloo moom xamoo ko ci diine dëgg rek, ndax ñun ñëpp ku ne di nga wéet ak sa bàmmeel, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ba defee ne yow dong la yàlla bindan, alxuraan a ko wax. Kon ay fen moom addina bu mu ñu ko jaral, xayaatu dunya wala laaxiratu xayrun. Nañ wax dëgg rek, diine ji dañ ko yàq Sénégal, te ñiñ ko moomale teg leen ca kaw sax, boo toppan ci yoon doo leen teg ca kaw, ndax ku ci nekk am na ku la tiim. Bu dee ci addinaa ni ma wax Maba Jaxu, kon moom la ñu war a jiital. Bu dee ci xam-xama Ceerno Amad Dem bu Sokone, wasalaam.